Ci soxna Jeey si lañ ko tuddee. Cheikh Fall it, Cheikh Fall bi mu feree moo ko delloowaat Sëñ Tuubaa, moo ko dal baa. Moo nekk mu Sëñ Tuubaa neel baa, mu ne baa musuma.
أسير
ما نسير وزنني هناك أسير أسير مع الأبرار أسير.
أسير
ما نسير وزنني.
Aouzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid bara barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki téléspectateur yu Lamp Fall. Ñu ngi am mbégte di dellusiwaat si jotaay bu am solo bu ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall. Ni ngeen ko gisee nii nag, tey si waxtu wi ñu jagleel ko soxna su tedd, soxna su ñuy tudd di tudd maam Cheikh Ibrahima Fall, di soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu nag li ko waral mooy bis bu mag boo xëy ni moom soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall daan na ko defal waa juróom wu tedd ja maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njaareem lu toll si wala lu ëpp 70 at. Tey jii bis boobu doomam di taalibeem di léppam di soxna Awa Gaye moom soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall di wëy di taxawu bis boobu, di si ñaanal kon waaye juróom yu tedd ya ca Njaareem, quartier Kër Cheikh. Tax kon ñu daal di teew ci jotaay bi ànd ak sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, waaye it am gan gu tedd, gan gu màgg gu jógee kon ca Njaareem, di sunu doom baay Serigne Ibrahima Ndim. Dootuñu ko présenté foofu la ca Njaareem, quartier Kër Cheikh, ak géejoom ak gëstoom ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak i waa këram. Fas yéene kon waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall ci Njaareem, waaye waxtaanee soxna Astou Fall mi nga xamante ni liggéeyal na waaye juróom wu tedd ba maam Cheikh Ibrahima Fall, liggéeyal magam yu tedd ya ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye liggéeyal yoonu muy di liggéey gu mag googu. Di si ziar bu baax Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, xalif général des Mourides, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di si ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Waaye di si ziar bu baax Serigne Cheikh Ngounda Fall mi sunu bunt si maam Cheikh Ibrahima Fall, ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, kon jotaay bu tedd baa ngi nii ñu jagleel soxna su tedd, soxna Astou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njaareem, di waajal bis bu am solo boobu kon nga xamante ni soxna Awa Gaye moo koy taxaw ni ki samedi bii ñu dëgmal, 7 fan si weeru mai bii ñu nekk. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëriñ Aline Badara Ndim. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa ansira xalqa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaayi wa maa amradi wa brida tanhaadu li aradi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi jàkkaarloo ak noonu. Ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu yaakaar Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Di ziyaar bu baax ak a ñaan Serigne Cheikh Jëmmu Fall mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool. Di ziyaar bu baax mbooleem sëti Serigne Touba yëpp, waaye mbooleem seexi Serigne Touba yëpp, mbooleem taalibe yëpp, mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi fi des ci seenu njaboot tam, di ziar ñëpp. Waaye tamit di santaat bu baax ak ziar ak ñaanal sunu bàjjen, sunu kilifa soxna Awa Gaye mi nga xam ne tey moo fi soxna Astou Fall. Nga xam ne soxna Astou Fall, ni nga ko waxee sëñ Aline Badara bi ngay ubbi rek, ñu leeral ci ne ñaari soxna Astou Fall la Cheikh Ibrahima amoon, muy soxna Astou Fall Njaay Njare ak soxna Astou Fall Mbaar. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee soxna Astou Fall Njaay Njare mi nga xam ne tey mooy wayjuru soxna Awa Gaye mii ko fi nekkal. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Ngir comme ni nga ko waxee rek, waajal bis bu mag, bis bu tedd, bis boo xam ne daana ko defal wayjuram bi ci kaw suuf, maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit tey mu dem bàyyi ko doomam ju baax ji. Tey ñuy waajal bis boobu muy le 7, comme ni nga ko waxee, di le 7 bii di ñëw, ngir fas yéene cee ñaanal ak Ak fàttalikuwaat jëmm ju tedd jooju. Tey ñu fas yéene waxtaane nag kan mooy Soxna Astou Fall. Ni nga ko waxee rek, xam naa tey wolof daf na ko am gën tëraani. Sama jëwrin sëñ Ibrahima Ndim moom itam tey moom sëñ Aline dama ne tey jotaay bi day taaru, ndax tey sëñ Aline Badara doomi baayam la indi tey. Tey moom suñu doomi baay lañ indi ci jotaay bi. Muy koo xam ne rek defe naa bokk ak moom jotaay danañ ci bég lool, ndax sunu maam Baye Cheikh ak maam Ibrahima Ndim ñoo bokkoon ne ci keppaaru maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam nga ne ba làq ngërëmal Cheikh Ibra lu bëri rek ñu jëfe ko ci kanamu Cheikh Ibra ci tuut tànk ci saayir ci njaarim. Tey nag ñu fas yéenee bokk jotaay bi tey ngir fàttalikuwaat kenn ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall, muy soxna Astou Fall Ndiaye Njare. Xam naa du ñàkk dañ lay jox rek kàddu gi, delloo la ba ci kanam incha allah, ñu dalal suñu gan gi door a mën a tàbb nag ci biir jotaay bi.
Jërëjëf Sëriñ Mamour. Kon ñu dalal ko sunu doom Baye Sëriñ Ibrahima Ndim Baye Fall ci xam-xam bi macha allah ak gëstu bi si maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dalalaat la jàmm kon si plateau bu Lamp Fall.
Jërëjëf suñu Aline, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi sant Yàlla, di julli ci yonentam bu tedd sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm Serigne Touba te sagal maam Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di leen nuyu, di leen ziar, di am mbégte bu baax ci jotaay bu tedd bi ñu fas yéene bokk ak yéen, jëmale ko ci jëmm ju tedd joo xam ne moo di maam Cheikh Ibrahima Fall, di soxna Aïssatou Fall mu maam Soxna Ndiaye Njare. Ñu leen ñu nuyu baax, di nuyu mboolem ñi fekk ci kër gi, waaye ñu nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi jën ak ñun di ñu bàyyi xel. Ñu ziar bas Yàlla.
Jërëjëf. Xam naa ne foofu sax la ñuy duggee sëñ Ibrahima, ndax tudd nga ko ni ko sëriñ Mamour leeralee si leeral bu am solo bi. Soxna Astou Fall Mbar, soxna Astou Fall Ndiaye Njare. Te ku dégg soxna Astou Fall Ndiaye Njare nga xam ni kon ku bokk ak maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kan mooy soxna Astou Fall?
Soxna Astou mooy mbokku maam Cheikh Ibra. Man laa wax ne baayam ay nijaayam, waaye yaayam ay baayam, mooy mbokkum njareem, ndax maam Ndiaye Fatma ak maam Seynabou Ndiaye. Ndiaye Fatma soxna Ndiaye Njare, soxna Astou Fall. Seynabou Ndiaye maam Cheikh Ibrahima Fall, soxna Astou Fall. Mu doon doomi maam Cheikh Ibra li nga xam ne moo ko gën a jege bokk ci ku dul moom, waaye tamit doon doomi maam Cheikh Ibra ji nga xam ne yoroon na xam jëmmi jigéen, waaye lu mu bokkal waaye gën a mu tedd ba rek lim defal baayam kenn defu ko ci taxawaay di feddali bokk gi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibra amoon na ko ak cosaanam ak fépp fu mu mës a jaar maam Cheikh Ibra. Soxna Astou Fall mooy ki ko saytuwaat, yeesal ko ba ci njare gi nga xam ne foofee mooy kër maamam, mu bokk ko ak maam Cheikh Ibra, ak wàq gi nga xam ne foofee la maam Amadou Fall Rokhaya maam ju baax gi tëdd. Waaye Soxna Astou yamutoon ci loolu, toppoon na tànki baayam it ba yegg Warak. Xam nga taarix maam Cheikh Ibrahima Fall ak Warak sori woon na ba Njaañ, fenn fu ci nekk place bu fa maam Cheikh Ibrahima Fall amoon, Soxna Astou Fall mooy ki fa dem fexe ba dunda barab ba. Noonu it la ko topp ba ci Mbàkke Kajoor gii nga xamante ne foofa la waay gërëm wi sukke woon jébbalu ci sëriñ bi. Barab ba tey suñ ko xamee ba mu ci jariñu, Soxna Aïssatou Fall la. Xam naa ci kanam danañ ci waxtaan andi ki loo xam ne kenn ku ci nekk danañ ci mën a bàyyi xel bu baax ba si nga.
Ndeysaan, macha allah, ni mu ubbee sëñ Mamour am na solo lool. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall moom mooy baayam, mooy nijaayam.
Ndeysaan.
Maanaam mu bokk si bépp fànn ak maam Cheikh Ibrahima Fall moom soxna Astou Ndiaye Njare. Di si ziar bu baax nag soxna Awa Gaye mi ko fi toogal, di waajal bisam bu am solo boobu di 7 fan si weeru mai, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tubarkàlla sëñ Aline Badara, dafay mel ne suñ dégloo sëñ Ibrahima Ndim, daanaka dañuy mën a wax ne ki ñuy waxtaane mooy Cheikh Ibra rek, ndax ni mu bokk ak Cheikh Ibra ci ndey, bokk ak Cheikh Ibra muy waajuram, nga xam ne tey maamam mooy moo yar Cheikh Ibra, dañ mën a wax ci Zahir, muy Njaay Fatma. Loolu kon day wane ne kon Cheikh Ibra la ci ndey, Cheikh Ibra la ci baay. Waaye muy koo xam ne ci gàtt rek ci tënk, doon gi mu doon doomi Cheikh Ibra yi dafa bokk, dafa jóg nag laxasaayu liggéeyal Cheikh Ibra. Xam naa sëñ Ibrahima sax defe naa comme que liñ ko wax ku am gan tëraan ni, waaye du ñàkk Ci ndorteem, maanaam muy feeñ jamonoom ci njaareem, ndax tey njaareem suñ ko tuddee tudd Soxna Astou Fall, ndax defe naa bi Cheikh Ibra ñëwee njaareem la gane jamono foofu ci kër ga. Waajuram itam nekkoon na Cheikh Ibra foofu, bokk na ñu mujj ci Cheikh Ibra. Nga xam ne li ma gën a yéem rek man mooy Soxna Njaay Njare fekk ne demuk Cheikh Ibra, fekk demuk Maam Saliou Fall. Loolu defe naa dana ci gën a mën a leeral bu ñëwee. Kon wane ne kon ku yàgg ci Cheikh Ibra la, donte ne moo bokk ak moom lépp. Te it waxoon naa fi ne day dindi tuuma, ndax li muy dindi tuuma mooy ñu yàgg a miin ci Cheikh Ibra dafa jóge ci bokkam rek woon leen gannaaw. Bu ñu xamee ne Soxna Njaay Njare mii xeetam la, dañuy xam ne kon Cheikh Ibra wonul gannaaw fa mu bàyyi ko. Ndax loolu firndeel na ci ne doomi nijaayam la jël indi ci këram, jël ay jarbaatam indi. Tudd na fi maam Abdou Awa Ndiaye laataa ñuy dugg ci biir bàyyi Cheikh Soxna Ndiaye. Ñooñu njaarim lañ mujj ak Cheikh Ibra, nekk fi lu yàgg. Moom mii am na lu mu fekk ci ñoom. Sëñ Aline daal tey amul lu may wax man.
Ndeysaan, Macha Allah.
macha Allah, bàyyi mu dem rek.
Kon soxna Astou Fall mu ngi noonu. Ci leeral bi xam ngeen ni kon bokk si bépp wàll ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye xam ngeen ni li ëpp si dundam, mu ngi ko defee foofu ci njaareem. Njaareem nga xamante ne fa la ñu noppee gis maam Cheikh Ibrahima Fall. Fa la ñu noppee gisit sëriñ bu mag bi. Kon lépp xewee njaareem. Dinañ si dikk bu baax a baax si dund gu barkeel googu foofu la ca njaareem. Tax bis bii nga xamante moom lañ koy waajal. Waaye li ngeen wax ni ànd seeg soxna Awa Gaye, ndax am na leneen lum ñu dollil. Am na lenn lum ñu dollil indil ñu ko si soxna si tedd si ak bis bii nga xamante ne moom la ñuy waajal. Ñu ngi samedi ñu ànd teewlu soxna Awa Gaye ci dikkaat si li des si waxtaan bi.
Soxna Astou Fall mi mooy doomi maam Cheikh Rafal ak sa maam Soxna Njaay Njare. Soxna Njaay Njare, maam Njaay Fatma ko jur. Maam Njaay Fatma moo topp ci Seynu bu Njaay, ñu bokk ndey ak baay. Maam Seynu bu Njaay jur maam Cheikh Ibra, mooy waajuram. Maam Njaay Fatma waajur maam Soxna Njaay Njare. Soxna Njaay Njare mooy waajur kii. Kon doom bàjjen ak doom nijaay fa nekk. Kon kuy mooy Soxna Astou Fall. Kii itam la Xaadimu Mustafaa tuddal boppam. Waaw, moom Xaadimu Rasuul yónnee ndaw ci maam Cheikh Fall, ne ko yónnee ma sa doom di sa mbokk, ndax booba Cheikh moo taala Fall ci loxoom. Mu ne ko yónnee ma sa doom di sa mbokk. Mu jël ko moom mi boole ko Mamat Caam Mbend ak Mamat Lo, ñu yóbbu ko. Mu ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Mbàkke amul tur, tur waa ngi ci wet gi ndax yaa ngeeg moom. Mu ne ko dama ne ko nu may indi xarum tudd. Mu jàll Maam Njaay Sàmba Njaay Waqe ak Maam Njaay Roqaya ak Balla Maram, kenn ku ne mu jox la 12 gàtt. Gàtt yi nag dafa commencé ci gëléem ba ci xar ba ci nag. Bi mu dikkee nag cey Cheikh Rafal, cey Cheikh Rafal ak man, bu ñëpp ba woon Cheikh Rafal du ma ba, bu ñëpp demoon Cheikh Rafal du ma ba, cey Cheikh Rafal. Ni ko yóot ne ko jaay situ laa ko tuddee. Ku ne xam ne jaay situ kan la ci Maam Jaara. Kon ci soxna jaay situ lañ ko tuddee. Cheikh Rafal it, Cheikh Rafal bi mu feree moo ko delloowaat ci Sëñ Tuubaa, moo ko dal baa. Moo nekk ma Sëñ Tuubaa neel baa, ma ne baa mosuma fàtte te wenn araf, te lu ma gis xam ko, te lu ma ñaan mu nangu. Da ko yëkkati jox ko Cheikh Moussa Mbacké ne ko sa addiya. Sëñ Moussa, Cheikh Moussa Mbacké la ko jox muy addiyaam. Jël yaa soxna Fall Mbaar jox Cheikh Modou Bassir. Kii Cheikh Moussa Mbacké ko jël teg ko ci loxol Sëñ Modou Xabaan. Kër Sëñ Modou Xabaan la jëkk fekk soxna Xadi Mbacké, soxna Xadi Mbacké, soxna Fall mu ci bokku yor jur ak Cheikh Moussa Mbacké moo ko fekkoon kër Sëñ Modou Xabaan. Kon kii muy soxna su Fall. Bi mu jógee Sëñ Modou Xabaan la ko Cheikh Moussa Mbacké te sant Cheikh Moussa Mbacké nelaw cat moomu. Man sama baay bi ma jur mooy jarbaat Cheikh Moussa Mbacké. Moori aram sama maam moo jóge woon kàbbu fekk ci Sëñ Tuubaa, moom rek a gàddaayoon ci sant gay. Kon kii mooy soxna su Fall mu soxna Njaay Njare ak maam Cheikh Fall. Waaw, Njaay Faat maay maamam, Seynu bu Njaayee maamam, Njaay soxna Balla leen jur. Borom 120 at, taaw la, ñeenti taaw la am. Soxna su ne benn doom nga am, mooy Njaay Faat, mooy seen maam. Kii mooy soxna su Fall Cheikh Ibra. Waaw, jërëjëf.
Ndax mën nañoo xam lenn si digganteem ak ñi mu bokkaloon maam Cheikh Ibrahima Fall?
Ñëpp la def ay sëriñam, ndax ñëpp a ko mag. Ku dul yaay Umi Fall du yaay picc di jaayutu Fall moo la mag, yaa ko mag. Sa yëpp sa ko doom jum jur, do ko doom jum jur. Sëriñ Asana kenn waxaale wu ko, Moom sëñ Assane ko yar, digg sëñ Assane ak sëñ Abdou Sakkoor nekkoon. Sëñ Aliou Fall Mbawar noonu la ko bëggee woon. Kii xam ne mooy sëñ Aliou Fall Mbawar da ko jëloon uuf ko, féetale ko soxna am satu jeng. Kon moom bu càmmiñam ñëpp ko bëggoon, ñëpp ko tuddee doom it nag, ñëpp ko tuddee doom. Sëñ Moussa Fall moom moo ko yor ba mu fer, ba Yàlla dogal mu dëgër, ba mu 14 at, 15 at la ko yóbbu sëñ Modou Xabaan. Moom ay càmmiñam ñëpp ko bëggoon, ndax ay nijaay ma leen jur, da leen daan jaamu ñu koy may ci li ma fekke. Waaw, gis naa muy jaamu soxna Roqay Fall mu Seex Ibra, gis naa muy jaamu soxna Fall Mbaar, yaa ba ci muy Fall mi xam ne maam Fat Fall Ousmane ko jur, muy caat mi xam ne dafa gane àddina gàmmu maam Seex la newul tam xarit sax da ko daan jaamu. Waaw.
Gis ni nit ku doon nemmeeku ak a bàyyi xel taalibe yi nekk biti réew, rawatina si Côte d'Ivoire.
Waaw, loolu moom dafa wax ne man Astou Fall mi su ma tukkeetul yéen Côte d'Ivoire gisu leen ma, Gabon gisu leen ma, États-Unis gisuñu ma ak feneen, gisuñu Cheikh Moutala Mbacké, dootuñu gis doomi Cheikh Ibra, doomi Sëñ Tuubaa. Ndax ne mission la ñuy dox, ne mission bi Cheikh Fall yor man la ko jox, maa ko yóbbu bitim réew. Mission bi Sëñ Tuubaa da ko jox na Cheikh Moutala mu koy def, te fu mu dem ñëpp xam ne egsi na. Ndax ne li Sëñ Tuubaa waroon dox lépp moo koy dox, moo koy yeggale. Bu ngeen mën surtout ngeen gis ko tukki, waaye bi ñu fi jógee kenn su benn doomi Sëñ Tuubaa jëm fenn ba doomi Cheikh Fall. Waaw, kooku moom loolu moo am la. Waaw, daayira Gabon moo ko tax moom soxna sumi daayira Côte d'Ivoire waxaale ma ko, ak daayira yeneen yeneen nag, kooku waxuma ko.
Jëmm ji ku ko gis ni mu bàyyi faale nii, xam ni dundam gépp da ko joxoon waajuram maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa looloo waral bis bi muy waajal.
Waaw, bis bi moom daf ne daf ci jëkk a tàggu ne at bi mu jógee kër sëñ Modou Xabaan, ne dem ci sëñ Fall waxtaan ak moom, néew may ko ko, néew muy waxtaan ci magam ñu baax sëñ Moussa Fall, ne at boobu la nelaw. Ne bi mu ci waxtaan si Ablaye Fall ndax ginnaaw gi mu nangul ko ko, mu wax ak sëñ Assane mi xam ne moo ko yar, xam ne léppam sëñ Assane ko yor ak sëñ Abdou Sakour. Waaw, kii moom léppam sëñ Assane ko yor ak sëñ Abdou Sakour, ñoom la ko Yàlla féetaloon ak sëñ Aliou Fall Mbawar. Waaw, daw def dara lu mu leen tàggul nag. Jigéen ñi noonu nag, ndax soxna Roqay Fall maa ngi moom noo dëkk waxee. Waaw, kon lu ma sa defee boo leen ko wax Cheikh, wax dëgg Yàlla ci li ma fekkee nii. Waaw, ñi cees na xamul ndax man xamul sëñ Moussa Fall, xamul sëñ Moutala. Waaw, waaye xam naa sëñ Ablaye Fall Ndar, te sama nijaay bu Sakour ci wetam laa daan toog. Li mu nekk xalifa lépp moom lay teg ci wetam. Waaw, bu def na ko 66 at bi fi nelawee. Ndax ne dama ko daan wàcce kaamil ba yàgg, ne ma dem ko di wax daj fekk sëñ Cheikh Mbacke mu baax ma, ne mu ne ko man ka sa bésu maam bi damaa bëgg a dem. Mu ne ko bàjjan dee ko génne ba ñëpp yëg ko, ndax barke bi ci nekk. Booy naa la ko ñu wax Matar Mbay, boo demee mu naam ko nañ fanaan ci bis ba suba, te bu ko def rek kaamil. At moom mi la ko sëñ Cheikh Mbacke ne ko dama bëgg nga dem Makka, ci at moom la dem Makka moom mii. Xanaa di ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Faal fa mu tëdd sax, xamaa mi ngi janoog baayam, waaye Yàlla bu ko ca dugg. Ndax li tax bu ko ca dugg mooy boo tee xeetu nit di mbokkum nit mu beral la loxo, dañ la ko war a santale. Moom baayam santale naa ko ko ndax baayam, ndax béréb bi mu tëdd béréb maam Seynabou Ndiaye moo ko jëkk a liggéey, moo ko jëkk a defar. Waaw, jógër sëñ Modou Xabaan di ko defar ko, dindi seng ba def ko, nee na néegu ban muy dem tey bay ginnaawam ñu mën koo liggéey liggéey bi ñu ko liggéey. Bi mu fi jógee def ne woon nañ ko fa dugal, moo tax ñu def ko fa. Ne sëñ Modou bu baax bi def ne woon nañ ko def ci biir kër maam Cheikh la, ci biir maam Cheikh la. Waaye fekk moom defar na barab ba noppi, jël li xam ne moom la ko maam Cheikh wëccaloon mu am ko, mu def ko fa. Waaw, loolu ko yóbbu kër maam Seynabou Ndiaye. Waaye ndeyam ji ko jur te ci biir maam Seynabou Ndiaye, soxna Ndiaye njëriñ mi ko jur mi ci maam Seynabou Ndiaye, moo topp ci maam Ëssu Diop, mi topp ci maam Saliou, moo tax ñoo tëdd ca barab ba, ak yaay Boussa Ndiaye muy doom maam Ëssu Diop, ñoo tëdd ca barab ba. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf yaa Awa Gueye, bàjjan Awa Gueye, soxna Awa Gueye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér, te yàgg taxawu bis bu am solo bii nga xamante ne moom lay defal, jëmale ko si maamam, jëmale ko si waajuram, waaye jëmale ko si ay waajuram di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ca Njaareem. Xam ngeen ni juróom-ñaari fan si weerum ne mai lay tombeel, maanaam bile yoon ca quartier Kër Cheikh, di bis bi nga xamante ni ni mu ko waxee ci lay fàttaliku ni ko soxna si daan defee bis bi sunu borom dogalee maam Cheikh Ibrahima Fall ñibbi si kanamu sangam bu tedd ba Serigne Touba Khadim Rasoul. Soxna su Fall a ngi noonu, maanaam sëñ Ibrahima, maanaam jëmm ji da nga koy xool xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall gu sotti la ci photo gi moom soxna su Fall.
Jërëjëf seen Aline, loolu lu wér la. Maa ngi dégg soxna Awa di wax ci soxna si, waaye wax ci sa bopp dafa yombut. Soxna Aïssatou Fall bi nga xamante ne gane na àddina.
Ci njaareem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa woolu sëñ Malick Ndiaye ne ko doxal wool ma Cheikh Ibra Fall. Waaw. Bi ko maam Cheikh Ibra wuy see mu ne ko xanaa gan daa wàcc sa kër bi. Maam Cheikh na tekk daa ne ko gana nga fa de, mu ne ko wàlliwu góor la xanaa de. Maam Cheikh ne ko mu ne moom dañ Mbàkke jëmmi jigéen la indi, waaye de loo wax dëgg la. Borom Tuubaa ne ko sañ-sañu góor la yor, demee indil ma ko. Ñu daa koy togg ci aw fas, leewa ko dem yëg ko Sëriñ Tuubaa.
Moom soxna si.
Waaw, mu daa koy def ne ci ay tànkam, daal di bind ci digg ginnaaw gi jaay satu. Waaw, moo ko tuddal boppam, tudde ko jaay satu. Ba noppi li sëriñ bi waxoon ci Sëriñ Fàllu, loolu la waxoon ci Soxna Aysatu Fall moom mi. Ndax danoon Cheikh Ibra mëtta takkali téere.
Matta takkali téere.
Yàlla koy aaral boppam.
Ci.
Mu doon maam Cheikh Ibrahima Fall mu sotti, ndax waajuram bu jigéen maam Soxna Njaay Njare mi ngi wàccu liggéey 1982, 19 fan ci weeru gàmmu, tombe àjjuma.
Foofu ci njaareem.
Foofu ci njaareem, ci biir kër maam Cheikh Ibrahima Fall googu. Mooy wana wi maam Seynabou Ndiaye nekkoon. Yaakaar naa ku miin këru njaareem gi, boo duggee ci biir kër gi ca boo jëlee loo bayti Cheikh Ibrahima Fall baaw ab teen nga fa.
ñetteelu kees
Teen boobu moo doonoon néeg maam Seynabou Ndiaye.
Fa teen ba nekk.
Waaw. Bi maam Seynabou Ndiaye wàccee liggéey ci néeg boobu, la ko fa sëriñ Mun Moussa Fall ñoom ak maam Saliou Fall ak sëñ Fall Obuso jële yóbbu ko maam Cheikh Ibrahima Fall guy ngeen. Booba maam Cheikh sant guy ngeen fa lañ yóbbu soxna si, mu ñaanal ko, ñu yóbbu ko denc ko dëpp, mu ñaanale ko guy ngeen. Maam soxna Aysatu Fall doon bàyyam ci lu wér. Bokk na ci bis boo xam ne am na ci ñu ko fekke ci ay xar baaxam digganteem ak waajuram, ndax man mii maa ngi koon toog. Yaakaar naa soxna Awa Gaye mu ngi dégg, ak maam Abdou Awa Ndiaye, yaa Mbène Fall, ak ku ñuy wax Cheikh Fall, surtout maam Mor Ndiaye Sala la,
Waaw, ndeysaan.
Ak Njaga Diop, ak maam Sala Dia. Am ci dongo yi koo xam ne dafa damm. Bi mu dammee ñu dëgmal màggalu Mbàkke Kajoor, maanaam mu damm alxames, ñu ne Mbàkke Kajoor ji samedi la. Soxna Astou Fall taal otom ànd ak ku ñuy wax sëñ Madiop Fall ak Samba Ngom dem seeti ko. Bi mu dikkee ngi wane ne mooy Cheikh Ibra, dafa daal di sant Baye Magam ne ko toogee ma tabax boobu. Madiop toj ko, mu wàcc jàpp ci tànk bi, gësam ko ba mu yëngu, mu raay ci loxoom, daal di ko ne danañu ànd màggali Mbàkke Kajoor. Alxames àjjuma ca ngoon la kookee dox fekk ca kër ga. Keroog la wax ne damay wane ne maay Cheikh Ibra. Daal di jóg dugg ci biir néeg bi, def fa ab diir, colom gii ci photo bi ñu doon wane léegi. Waaye photo bi àndoon ak jeneen aal ak weneen melokaan boo xam ne bokkut ak photo bi, ndax bi ñu koy photo booba kiif na ba wàcc ba neexe photo.
Ndeysaan.
Man keroog maa ngi toog. Waaye bi mu génnee daane xanaa tiitu leen, maa tiitu leen, ñu kaa faal déedéet, ndax kenn du gis sa borom di tiit. Maam Abdou Awa Ndiaye daal di jooy. Bi mu jooyee da ko tont ne ko nijaay Abdou looy jooy? Mu ne ko man day faal jooyu ma ngirub jël, jooyu ma ngirub àll. Danga maa waxoon ne bala ngaa génn àddina gisaat ma bët ak bët, jëmm ak jëmm, te ay doomu taalibe koy teewe.
Lu ko Cheikh Ibra waxoon.
Waaw, loola nga ma waxoon nag moom nga defaat tey jii. Mu ne ko sikkiwul.
Ndeysaan.
Booba Waaw, ñi ngi dëgmal màggalu Mbàkke Kajoor.
mooy Cheikh Ibra.
Keroog la wax ne bis bu gën a rëy ci man 20 fan ci weeru koor amul ci àddina, te dinaa ko jëlal sama bopp.
Ndeysaan.
Bi ñu demee ab diir, mu jël wàccaayu màggal gi, jënd la mu war a yóbbu lépp ak nañ war a yóbbu. Waaye waxtu wam daan dem nag tey dina xaar leen. Lay xew mi ngi xew 19 fan ci weeru koor, 11 heures ci guddi wala 11 heures ci tuuti la soxna si wàcc ci biir néeg bi.
Ci teewaay Soxna Awa Gaye doomam ji ak Serigne Mbacke Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda.
Ah, sëñ Mbàkke.
Waaw, sëñ Mbacke, waaw.
Ndeysaan.
Bi mu xewee tuut la Serigne Cheikh Fall Roqeya moom sëñ Cheikh Fall benn góor yëgsi. Ñooñu ñoo ko yóbbu Tuubaa mu fanaani ba seddi 20 fan ci weeru koor, waxtu wa bàyyam sukkoon ca kanam sëñ Tuubaa lañ ko jëba borom ko Tuubaa.
La ilaha illallah. Ah, loolu de.
Waaye tam mu delluwaat njare. Dellu njare. Fonk gim fonk baayam tax na soxna si tëddut ci njabi, dafa dem tëdd ca waay juram maam Seynabou Njaay njare.
Waaw waaw. Tey.
Fa la tëdd ak maam Soxna Njaay njare. Kon soxna si daa wane ne mooy Cheikh Ibra.
Ci lu wër.
Loolu bokk na ci loo xam ne soxna si amoon na ci taxawaay. Waaye tamit ñu fàttali ko tuuti ne nangoon naa ci làmmiñam mu ne moom day yaayam mas na ko yebal ci maam Cheikh Ibra, jox ko addey gu takku, def ko ci ab gamb, muur ci mos na ko doxal jox sa baay.
Ndeysaan.
Nee na bi ma ñëwee ba jub ko, dafa gësam njañ li ba xaw tuuti. Nee na kawar gi yegsi ci man, waaye dafa gees na ma: Aysatu, bala ngaa yegsi, lépp lu sa ndey di sàkku ci yow def naa ko. Kon taxawaayu Cheikh Ibrahima Fall la yoroon ci kaw suuf. Daan na waxit ne deene seen jëmm ji teg ko jigéen, waaye ku góor fal mën naa ko folli, te ku ma fal kenn ko folli.
Ndeysaan.
Loolu la naa leen soxna Asu daan na ko wax. Waaye ju ramit dañuy wax ne nday ju liggéey baax na, waaye nday ju nangu. Maam Soxna Njaay Njare jox na addiya maam Cheikh Ibra ba wekk ay lalam,
Ndeysaan.
jox ko wujjam.
Allahu akbar.
Daana jël ay njëlam di ko joxe wujjam.
Ndeysaan.
Buñ ko neeru tax mu ne ñoom kat dañuy ay doomi buur,
Ndeysaan.
te bëgguma sama mag ju baax ji yor kenn muy sonn mbaam mi tumuraanke.
Doon sotle, doon sotle Cheikh Ibra.
Waaw.
La ilaha illallah, sëñ Mamour.
La ilaha illallah.
Moom soxna su Fall, maanaam cër weesuwul Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, maanaam tuddal la boppam ak yëglu gi nga xamante ni yëglu na ko si soxna si.
Ndeysaan.
Wane ni borom cër dëgg feeñ na kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Doon na Cheikh Ibra léppam mbër la. Waaye mel na ni soxna si keroog ñu ngi siy waxtaan, Sëriñ Tuubaa moo ko dalal alquranul karim ci lu wër.
Tubarkalla sëñ Aline, xam nga sëñ Ibrahima, ndeysaan, ak bàjjen lim fi mu duggee léegi, soxna Awa Gueye, yàlla na ko fi yàlla yàggal. Day fu doy waar foo xam ne maanaam moom dafa indiwaat dëgg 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 ne soxna si mooy Cheikh Ibra. Ndax soxna si waxuma la maanaam jëfam, waaye jëmmam sax day jëmmi Cheikh Ibra. Xam nga loolu feeñ na fi ne sëñ Aline, defe naa ñu jàkkaarloog nun tey xam nañ ne tey ki ñuy waxtaane mooy Cheikh Ibra. Waaw, tey it cërub góor boobu sëñ Tuubaa waxoon moom moo feeñ ci moom. Waaw, moom moo feeñ ci moom, ndax li nga ko waxee léegi moo ko dara Alxuraan. Waaye sëñ Ibrahima dafa am lu am solo loo am soxna si da cee dugg te mu bëggoon ñu delluwaat ci tuuti. Mooy nim meloon ak ay doomi baayam, maanaam ni mu meloon ak ay Ñi bokkal Cheikh Ibra.
Ñi bokkal Cheikh Ibra.
La ko tàmbalee sëñ Mourou Moussa Fall, soxna si tudd na ko léegi, ak ba ci sëñ Abdou Sakkoor. Ndax man dégg naa sax ci yenn mag ñi ñu wax ne jamonoy sëñ Abdou Sakkoor sax ba ci ndog yi moom la ko sëñ Abdou Sakkoor daan séddaloo, maanaam moom moo ko daan séddalee. Kon nga xam ne niñ ko bëggee woon, niñ bëggee woon soxna si. Tey it bi Cheikh Ibra demee it, sëñ Modou Moussa Fall mu fi njëkk a wutu Cheikh Ibra itam ni mu leen doon taxawoo, ñoom njabootu Cheikh Ibra bu jigéen googu, ak soxna si fi mu jaar ak moom, da nga dégg Badiane Awa Gaye léegi nettali ko. Loolu dafa jaraat ñu càmbaraat ko pour ñu wax ni xamal nit ñi seetaan ñi tolluwaay, ndax xam nga taarix ni muy demee saa su ne. Tey li ma wax léegi rek, ko Cheikh Ibra Fall ak la nga xam ne nit ñi baaxoo woon nañ ko dégg ay jamono. Defe naa tey ku xoolaat jëmm ji ñuy waxtaane da nga xam ne lii folle na loola.
Dëgg la, ci lu wër.
Ndax li nga wax léegi, bi mu demee ba génn àddina, ma ngi ko tëdd ci njare. Est-ce que signal yi dégg nga bu baax a baax li ma wax? Ndax ma ngi ko tëdd ci njare mooy Cheikh Ibra mi ngi ñu denc fii ak njabootam ak ñëpp. Maam Seyni bu Njaay ma nga ñu denc guy texe ak daanaka njabootam, ndax soxna bu sa Njaay mi wax defe naa foofu lañ ko denc. Soxna Njaay Njare ma waaw, Maam su Jóob foofu lañ ko denc. Soxna Su Fall dem foofu, xam ne ci si ñaara ko séq, muy Cheikh Ibra ak soxna Njaay Njare, te ñaar ñëpp di kenn ki. Ndax ba tey dégg naa léegi nga tudd wàqi, muy fa nga xam ne tey daanaka way juróom Wu góor way juru Cheikh Ibra. Fa la dëkkoon. Muy soxna, defe naa soxna Roqee. Soxna Roqee fa la nekkoon. Nga xam ne tey Cheikh Ibra, waxuma la dara, waaye sëñ Aline, way juróom wu jigéen. Maanaam mun naa leen ne mooy njare. Kon soxna Astu day tey lii dundalaat njare la, maanaam mboolem tey waxuma la dara, waaye njare njare yi moom xam naa ne wóor na ma ne tey seen xol sedd na, ndax tey gën nañoo wone ne tamit kii fi mu bokk fàttewu leen, ndax càmmiñam yooyu ko seqoon njaareem, kenn ku ci nekk te sëñ Ibrahima mi fekk seeni jotaay, muy maam Abdou Awa Baye Cheikh Soxna, te lu bëri ñu ko daan nettali ak nii mu daanoo ci kanamu soxna Astou Fall, wane ne kon la ko Cheikh Ibra waxoon soxna si firndeel na ko. Loolu day wanewaat ne kon ci askan wu sell lañ bokk, ci askan wu tedd woo xam ne dañ ko yàgg wax njare njare ay doomi soxna lañ yoo xam ne boroomi Alxuraan lañ, boroomi ay taaliw jàng lañ. Te loola defe naa ne firnde la ba des na ci tey te ci ñii ñu fi bàyyi, ndax nun xam nañ, am nañ ñuñ xam ñu jamononte soxna Astu, xam nañ lam daan jëf, lam daan jëf. Soxna Awa Gueye mii tam am na loo xam ñii suñu si sañu ñu koo wax, waaye xam nañ ne ñii boroomi cër lañ te ñaare leen séq, te lépp rek jëmmi Serigne Touba, sëñ Aline Badara duñ ci mën a sori, waaye daal bëgg naa mu gën a dugg tamit ak ñenn ci ay càmmiñam, maanaam da ko dem sëñ Moussa Fall ba sëñ Abdou Sakkoor, seen diggante ak niñ ko fonke woon, surtout njariñ.
Ci li muy dugg mooy ni nga ko waxee rek, diggante soxna si ak ñi mu bokkal Cheikh Ibra.
Waaw, jërëjëf sëñ Aline. Nga baal ma tuuti rek. Ma wax la benn tomb ma tàmbali woon.
Bismillah.
Bàyyi ko. Ndax dama lay wax ne fii maam Cheikh Ibrahima Fall sukkoon jébbalu, daanaka demoon na ba raaf.
Ca Mbàkke Kajoor.
Waaw. Waaye soxna Astou Fall, xam nga, Serigne Sidy Mokhtar mi moom moo ko yoroon.
Ndeysaan.
Moo ko yoroon.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Waaw, moo yoroon soxna Astou.
Ndeysaan.
Ànd nañ fa man ak soxna Astou ak Baye Ma Diop ak Ndiaga Diop ak Samba Ngom. Sëriñ bi wax ko loo xam ne kenn du ko wax.
Ndeysaan.
Waaye keroog bi nga xamante ne soxna si dem na ne ko fi sama baay jébbalu woon kat laa bëgg a xam, ndax fu lislaam sosoo di dees ko sàggane. La ko sëñ Sidi Mokhtar jox ndigal, jox ko ko. Keroog bi soxna Aïssatou Fall dem foofu ci gis Bamba, bi muy dem dafa fél benn gàtt. Yaa benn faalan ci oto bi. Mu fél benn gàtt, daal di taxaw ne Samba Ngom jëlal gàtt bi, bu nu yeggee laaj boroom, bu dee fayu xaay ñu fay ko.
La ilaha illallah.
Booba bàyyi ma sayar sill moo ne woon ci la googe ci daara ja rek moom gàtt ba. Bañ demee yónni te moom bàyyi ma sayar dane ba maam Cheikh Ibra di seet si Serigne Touba fii fi mu jébbaloo, dafa daje woon ak jaan ja. Jaan joojee tey mooy béy wi. Reeru daara ji la. Soxna Astu moo tabax ngi gis Bamba, tabax boo fa nekk noonu.
Boobu fa ne, waaw.
Moom moo ko miire, moom moo ko miire.
Moo ko miire.
La ilaha illallah.
Sëñ Sidi Mokhtar jox ko ci ndigal mu miire ko, def foofu këram ne fa. Kon mooy ki feeñal fi maam Cheikh Ibrahima sukkoon jébbalu. Moom bi maam Cheikh Ibra Bi maam Cheikh Ibra demee, loolu ñuy def nga xam ne dañoo toll ci menace.
Jëfam rëy na.
Xam nga maam Abdou Awa Ndiaye, nijaay soxna Astou Fall la. Te maam Abdou, maam Cheikh Ibra ko yar. Wax na ne bi ñuy tolloo ci ay cër, bay wax ne góor kat ñaari cër yu góor yi benn cërëb jigéen. Soxna Aïssatou Fall dane moom seddu na.
Ndeysaan.
Ndax deret ji mu am ci Cheikh Ibra moo ko gënoon dono.
Cey wàjj.
Bi ñu noppee ci loolu, Cheikh Moussa Fall wax ne tey de mbir mi nii mu sedde, su ma yoroon àddee tey di ko joxe, gis maam Cheikh Ibrahima Fall moom laa ko yët. Rakkam gu tedd gi sëñ Mat Fall mbenn ne ko sa ma ne ba ma ko joxee ma joxale ko Cheikh Ibra.
Ndeysaan.
Cheikh Moussa Fall daal di fab addiyee ji, ëmb ko ci musuwaar lañ wax bu weex, jox ko sëñ Mat Fall mbenn mu jóg wax ba ci soxna Aïssatou Fall mii jox ko ko.
Ndeysaan. Xam nga loolu li ma doon wax ak noonu.
Waaw, bi mu delsee mu ne ko koo ko jox, mu ne ko xanaa soxna Astou Fall. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko gisuma ko gën di Cheikh Ibra.
Gisuma
Ko gën di Cheikh Ibra, ndax bu dee bàyyi mooma, bu dee ndey mooma, Te it doon na ko.
Bu dee ndey moom.
Soxna Astou nag laxasaayu jël Cheikh Moustapha defu koon mag bët bari ko doon xool.
Cheikh Moussa Fall.
Waaw.
Ci
Lu mu mës a liggéey moom la ko jox.
Ndeysaan.
Ànd ak moom ba mu dem, sëñ Mortala ñëw. Soxna Aïssatou Fall feddaliwaat loolu. Boppam ak njabootam dara desu ci, mu jël lépp dem jox sëñ Mortala, ànd ak moom.
Ndeysaan.
Xëy na Diggam ak sëñ Mor Talla sori woon na, ndax bi muy nekk ci kër sëñ Touba, xam nga sëñ Mor Talla sëñ Touba ko yar.
Sëñ Tuubaa ko yar, waaw.
Soxna Asu daan na dem bàyyi koo kër Cheikh di jéggi raay bi di fekk sëñ Mor Talla.
Te ku baax ki.
Te ku baax ka.
Ndeysaan.
Boobu tout tànk la. Waaye bu dikkee sëñ Mor Talla day téye ci loxoom, dem ba ci sëriñ bi ne ko kii sama doom yi bàyyi.
Ndeysaan.
Wax nañ sax benn bés sëriñ ne na ko Mor Talla yéen kët maa leen jur. Kon Soxna Asu toppoon sëñ Mor Talla baax a baax a baax a baax. Ba ci sëñ Ablaye Fall Ndar, kenn ku ne xam na digg ma Soxna Aysatu Fall, taxawaayam ak fi ko sëñ Ablaye tegoon ci doylu ak wóolu ak lépp, ba ci ndog yi ak liggéey bi. Ba ci sëñ Asan foofu moom ku miin kër Cheikh Sërif Asan moom xam nga Soxna Asu Fall.
Xam nga ko Soxna Asu, waaw. Cey.
Wala soo koy xam fa nga xamee foofa. Muy ñëw ba ci seen sakkoor, nga xam ne da daan yàpp lim bu bari ci addiya, def ci lu ne. Am na bis boo xam ne day yàpp oto bi ba yàgg mu dugg toog.
Moom sëñ Abdou Sakkoor.
Mu dugg ci oto bi toog.
Moom Soxna Asu.
Maam Cheikh Soxna Ndiaye ne ko foo jëm? Mu ne ko joxewaale lim ma.
Cey wajje.
Joxewaale lim ca addiya Cheikh bi ji.
Cey.
Moom soxna si.
Waaw. Kon kooku am na fu mu tegoon maam Cheikh Ibra ak ay magam. Digganteem ak sëñ Mët Fall Mbenda, càmmiñal boppam la woon moom.
Sëñ Mët Fall Mbenda.
Magam ma, càmmiñam xaritam woon. Ba ci teen bii ci njëkkër ma jiyee, nga xam ne maam Cheikh Ibra ko bënnal boppam, gasal boppam ba mu bënn, mu ne ko Mët Fall teen bii saafara la.
Nja.
Waaw, teen bi toll na ay jamono, dafa meloon ni ndox mi dafa xawoon taxaw. Waaye ni ko mag ñi waxee, ñu ne Soxna Astou Fall benn bis la sëñ Madou Gueye Maaro ñoom doon seet si Mët Fall Mbend yóbbaale ko. Bi ñu dikkee li ko sëñ Mët Fall Mbend njëkk a wax mooy jaay satu kon de mel na ne sama mébén ma sotti na.
Sotti na, ndeysaan.
Ndax sa baay bënnoon teen bii.
Cey.
Bi ko sa baay bënneet, ndox mi xaw a dem ba bañ, nga dikkaat ko daa mel ne kon ndox mi day ñëw. Bi mu ko waxee loolu, nee nañ bàyyi mët laam la soxna Aysatu Fall ne ko boo yore baag dama nga root.
Ndeysaan.
Nee na keroog mag ñi liñ daan def dañuy jël aw xeer sànni ci teen bi. Waaye bàyyi mët laam xeer wam sànni dañoo dégg ndox mi ak ni mu yëngu. Loolu digganteem la ak sëñ Mët Fall Mbend.
Ndeysaan.
Tey daana waxi magam ni leen lu ma sama baay masa mën a joxit tax mu àgg leen ci we séeb dong dong laa.
Ndeysaan.
Waaye yàlla it defoon na ci moom lu mbooloo bari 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 bari, ba Soxna Astou Fall génnee, kenn ku ne jekk sa toogaay.
Ndeysaan. Cër ba.
Loolu moom cër la ak personnalité bii ko suñu borom séddoon. Ba ci ay magam yu jigéen ak rakkam yu jigéen yi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouride, kenn ku ci nekk cër bi ñu joxoon Cheikh Ibra rek la la jox.
Ndeysaan.
Ni ko Soxna Awa waxee léegi ne daan na yónnee soxna mi caatum baayam ay addiya.
Waaw, bu masaana tukki ba ñëw, soxna Astou Fall Mbaar, bu masaana tukki ba ñëw dégg naan lu ne lu ne, loolu moom njabootu soxna Astou Fall Mbaar ñoo ma ko nettali. Waaw, bu masaana tukki ba ñëw lu ne lay indi soxna Astou Fall Mbaar, lu ne na ko sa addiyee bàyyi gi ni, maanaam day moom daal lu mu jëlee ci tukki ba rek bu ñëwee noonu la koy xëppee soxna Astou Fall Mbaar. Ndeysaan, moom itam noonu la meloon ci moom. Waaye sëñ Ibrahima, bëgg naa tuuti na sëñ Aline Badara mu des njaareem ba tey, ndax li muy nettali ci soxna Astou
ndax daanaka fële lépp.
Waaw, man loolu moo ma yëm sax nag, ndax man dama xam naa ne soxna loolu cër la, waaye njaareem itam nga xam fi mu juddoo ganee fa jamono. Te it bi Cheikh Ibra liggéeyee mën naa leen ne ba ñëw ba sëñ Touba ñëw njaareem, Cheikh Ibra ne Thiès, sëriñ bi sant ko mu ñëw njaareem. Bi mu dikkee wax nañ ne foofa la fa la feeñ jamono. Daanaka mu def faak baayam diir lu mu nekk tuut tànk lépp mu yaroo ko ci baayam maam Cheikh Ibrahima Fall. Xanaa ak kër googu tamit nga xam ne lu bëri xew na fa sëñ, waaw, lu ne xew na fa nag, waaw.
Waaw, ndax kër gi le 7 juin 1916 la ko maam Cheikh Ibra sanc. Le 7 juin 1916 dafa ñëw.
La ñëw ci kër ga.
Waaw. Soxna Astou Fall, Soxna Ndiaye Njare, moom la maam Cheikh Ibrahima Fall ngénte ñetti yoon.
Foofu ci njaareem.
Waaw. Ginnaaw loolu lu mel noonu ni rakkam nga defaat maam Saliou Fall moo ko defaat ci sunu jëkk.
Ah, soxna Fall jëgg, ndeysaan.
Ñaan yàlla muy ko wér bàyyi ko fi.
Amiin.
Ñu koy ziare bu baax a baax.
Koy ziar bu baax kay.
Ndax maam Cheikh Ibra daa wax ne na ngeen ma wuy si, Altine damay am gan. Altine ñëpp ñëw, mu ne sama mbokk lay teral, rëy gàtt ci kër gi, togg ay bernde, ñu yóbbu leen Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Est-ce que
Jël leen li tekki pénc mi.
C'est
Ci.
Ne leen bu altine doom ngeen delsi. Ba altine ja dellusee, bi muy togg ba yor yor bi xotti, mu tàmbali taw, nee na ay ndox yi sew. Ci lañ ñëw ne ko maam Soxna Njaay Njare am na gan.
Ndeysaan.
Mu itam doon teeru.
Ci.
Mu defaati benn bis boobu, waaye itam bisub tuddam it maam Cheikh Ibrahima Fall am ci ñaari ngërëm. Benn bi mooy tudd gi Sëñ Tuubaa tudd Soxna Astu.
Ci.
Tam wax ne maa sos yoonu murit.
Waaw.
Ba noppi sama doom ji, sama sëriñ bi butal ko tur, lu mu am na ko def.
Ndeysaan.
Daal di woon nag soxna yi nga xam ne ay doom yi buur lañ. Yëkkati alal ju bari jox leen.
Ndeysaan.
Ne leen kat kii day sama mbokk te bëgguma ngeen ne mbokkam.
Ci.
Te man jaay naa saak mbokk démb dox suñu Bamba.
Waaw.
Njaareem, xam nga tool yooyu nga xam ne daa bokkoon ci Ngol Njaay. Ngol jàpp Mbul.
Waaw.
Tool yi fa la bokkoon.
Waaw, Ngol, waaw.
Jàpp Mbul ak Ngaañaan. Bi nga xamee ne maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi ko na Thiès ñëw Njaareem, mi ngi wàcc ko Baye Mor Seck gileem.
Kër Baay Mor Seck gileem.
Ba ca kër yi.
Waaw, ci kër yi, waaw.
Boo ñëwee ci dara si làmp Mbàkke ji.
Waaw.
Moo lay fare sa loxo ni joor. Fa la wàcc.
Su dul pare da xanaa.
Déedéet. Mu ci gën a pare tuuti rek. Ndax maam Cheikh Anta moo noonu ci kanamam tuuti.
Ma noonu ci kanam moom.
Mu daal di jàpp ndaw yónni ci Sëñ Tuubaa. Daal di ko ne sa jaam bi de yëgsi na.
Ndeysaan.
Bi mu ko ne sa jaam bi yëgsi na, la sëriñ bi daal di wax ndaw ne ko demal ne ko mu seet fu mu mën a ne. Mu daal di woo Sëñ Atumaan Jóob, boole ko maam Saliou Fall ak Baye Mor Seck. Ne leen dem leen seet pàkk bu borom bëgg a wécc ko. Te it bu mu sër rëkk ci saa waaja. Fu mu ko sor it bu su ma soxlaa mu yàgg.
Mu yàgg, waaw. Ndeysaan, na ko daan rek.
Waaw.
Ci.
Bi nga xamante ne bi génn nañ.
Kenn du moom de.
La maam Atumaan daal di wax ne kon kat moom moo ñuy gindi. Mag ñi nee nañu ci lañ ci benn lu mel ni baaxuñ boo xam ne ñaari couleur la, lii weex lii ñuul. Baaxuñ bi naaw jëm penku.
Ndeysaan.
Maam Saliou ne ko nañ topp baaxuñ bi. Biñ ko toppee topp topp ba ñëw foofu ci Medina Fall, lañ fekk genn góoru séeréer guy bay foofu. Ñu di ko nuyoog moom. Ne ko nun day sunub sëriñ dañuy wëloo pàkk bi mën a wecc ko ngeen mu mën fee ne. Mu ñu ne koy seen sëriñ? Ñu ne ko maam Cheikh Ibrahima Fall.
Tey.
Mu ne anamu? Ñu ne ko mi ngi fii ci kër Yelli.
Ndeysaan.
Mu ne ah, su ma ko mën na gis day wax ak moom ci pàkk bi.
Ci.
Waaye maam Atumaan ku Yàlla mayoon la.
Waaw, suñu Atumaan.
Mu daan ne maam Saliou Fall ba nga dem kat kon nañ ko listixaar. Maam Saliou ne ko kon Atumaan waxal ak suuf si moo xam ngelaw li.
Est-ce que
Loolu mooy suufu su Màkka loole wala suufu su Medina?
Medina Fall.
Medina Fall, waaw.
Ci la ko maam Atumaan ne ah, suuf si day baax na, waaye ak dëkkam de moom du yàgg dana fi jóg. Ndax gis naa fi tere bari.
Ci.
Maam Saliou Fall ne ko may de gis naa fi ngelaw lu indi balaa, jàngoro ji dana bari.
Ci.
Ñu ne kon kat fii balaa nga fiy jaar.
Ah, mooy peste ba.
Waaw. Bi ñu wax ko ne kon balaa dina fi jaar, ay bakkan dina fi wadd. Ñu ne kon nañu yóbbu góor gi rek, bu gisee maam Cheikh Ibra ba noppi ñu seeti feneen.
Ndeysaan.
Waaye bi ñu dikkee xibaar ko ko leen maam Cheikh ne loolee ngeen gis ak fa mu war a jaar ak sama sëriñ bi fa mu dëkk nu mel.
Ndeysaan.
Ñu ne ko ah, moom kay mel mbedd la. Mu ne foofa kat kon soo fekkul kenn dem ko sama sëriñ ba.
C'est
Ndeysaan.
Te man kat misi ba ci man la war a yem.
C'est Cheikh.
Daana góor gi loo ma koy jaayee. Kon la taxoon mu jënd ko mooy balaa bi maam Cheikh Ibra Fall gisoon.
Waaw.
Te mu jëmoon ci Serigne Touba.
Wecc ko.
Mu ne moom balaa bi na yem ci moom.
Na yem ci moom Ndeysaan, moo tax itam noonu la ko defee de.
ak njabootam. Waaye bu àgg ca sëriñ bi. Moo tax maam Cheikh Ibra Fall waxaale góor góor gi foofu. Jënd ko. Ñiy wax ne 45 la ko jënd. Waaye maam Abdou Awa Ndiaye wax na ci làmmiñam ne maam Cheikh Ibrahima Fall góor gi da ko ne 53 dërëm.
53.
Loo jënde pàkk ba.
53 dërëm.
Boo ko defee ma jaare ko ngir Sëñ Bàmba sab sëriñ.
Ndeysaan.
Nee na maam Cheikh Ibrahima Fall daa ko tegalaat 53, muy 106 dërëm. Dëgg Sëñ Bàmba.
Cey waa ji de.
Mais biñ demee, ñu ne ko Fall, moom kat lim la wax li nga ko jëndee dafa ëpp. Mu ne Karbala ba jaral na ma ko.
Ndeysaan.
Karbala ba.
Jaral na ma ko.
Balaa bi waroon
Balaa ba waroon
Waaw.
mu
mu kar ko jaral na ko.
Waaw.
Ndeysaan.
Mu ñëw sanc foofu kon. Def fa ab diir. Ca la peste ba dikk. Bi peste bi dikkee, mag ñu baree baree bare bari ñoo ngi tëdd ci pàkk boobu tey. Mbir ni googu mag ñu baree ngi fa tëdd. Ci lañ ñëw nag ci Sëriñ Tuubaa nag xibaar ko ko nag. Sëriñ bi woolu ko mu ñëw, mu ne ko am nga ndigalu seet feneen. Mu ne ko Mbàkke du ma daw dee. Bu ma dee dawut du ma ko daw. Rawat naa dee goo xam ne balaa la woon.
Allahu akbar.
Ci la nag waat si Atman Diop ak maam Sali Fall nee na sama sëriñ ma ne ngeen dem saytu kër doom. Kii ngeen dem baa ma toog. Ci lañ ñëw ba ci Màkka looy lay googu yi. Xam nga ab déeg la woon. Ab jëmm wër ko. Mu sedd guy. Waaye suuf see wax ak ñoom nag.
Ci
Biñ dikkee ne maam Cheikh waaw Suuf see wax ak ñoom.
bi suuf see wax ak ñoom.
Maam Sali Fall dikk na ko, ah man defaa ginnaaw suuf soo xam ne nee na ma soo fa dëkkee day sa njaboot dana yokk, da nga fa yàgg, da nga liggéeyal sa sëñ loo ko bëgg a liggéeyal. Wax ak moom lépp ba noppi ne ko foofu sa des fois daa seet ndax ma ngay loy loy. Mu ne ah kon ne Màkkatal Mukarrama la. Kon ne Màkkatal Mukarrama la. Foofu sëñ Aline maam Cheikh Ibra dafa kàll lu doy waar ba maam Atoumane Diop. Ndax dina ko Atoumane. Mu ne Fall, mu ne ko ba may jéblu ko damaa waxoon ne lu bu yeneen defoon ci kaw suuf, sëriñ bi may seet moo koy defaat.
Waaw, ba ñëpp xam ne yonent
ba nu xam ne gaa yi demee dëgg la.
Cey waa ji de.
Ne ko lii kat maa ko waxoon. Te yonent bi kat dafa gàddayoon Màkka dem Madina. Te dégg fu mu jógaat Màkka, fu mu jógee Madina dellu Màkka, xam maa koy dellu. Moo tax mu jógee Madina mën a war a ñibbisaat Màkka.
Ñibbisiwaat Màkka. Ndeysaan.
Màkka googu maam Cheikh Ibra Fall daal fi bënn nag ñetti teen.
Ah, ñetti teen.
Ñetti teen. Am na beneen teen bu ko ñeenteel, mi ngi nekkoon ci diggante kër sëñ Mët Fall Mbend gi ak koñu kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi ci miim googu gi ci digg mbedd mi, ab teen a nga fa woon. Ku ñu wax bàyyi gëm yàlla sadex moo doon wattu teen ba. Ci ginnaaw teen bi tuuti soo ko rombee fa la soxna Ummi Fall gane àddina.
Ndeysaan.
Soxna Ummi Fall mi.
Waaw.
Moom maam Cheikh.
Soxna su gane àddina ci biir kër gi. Ci biir kër gi. Njaareem taarix baa ngi noonu nga xam ne kon ginnaaw kër maam Cheikh Ibra gi jàpp ci fi soxna Aïssatou Fall dëkkoon dëkk toolu gu yàbb la woon. Maam Cheikh Ibra bàyyi fa ñoom maam Moon Njaay Sala. Maam Moon Njaay Sala moo ko toppee woon noota guy jaba.
Waaw, mooy waajur Baye Cheikh Wade Ndiaye.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ànd ak moom Ñoo fay nekkoon foofa.
yàlla yàggal ndeysaan.
Ak ñoom maam Ibrahima Thiam.
Waaw.
Ñooñi nga xam ne ñoom maam Njàng Thiam. Jël ci kanam teg fa maam Omar Ba. Soo wëree tuuti jot kër maam Yaram Mbay. Kër maam Mor Ndiim. Kër maam Cheikh Jum ñoom. Maam Cheikh Wade Ndiaye. Noonu lañu wëre woon maam Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibrahima Fall.
Cey magam ñooñu.
Géej boobu noonu nga xam ne fi la guyaa bi nekkoon. Amut lu fa mas a ñor te maam Cheikh Ibrahima Fall dagg ko jox ko Sëriñ Tuubaa.
Waaw.
Cey waa ji.
Amut. Am na ko mas a ñëw ci moo ne ko sa sëriñ bi day daa bëgg naanaa. Maam Cheikh Ibrahima wax ne kon kat doom nañ gaaw ji naanaa mu gaaw meññ ñu jox ko Sëriñ Bamba.
Ndeysaan, foofu noonu ci Màkka la.
Foofu waaw.
Te xanaa Makka looy lool googu tey moom la ñuy wax Kër Cheikh.
Waaw, mooy kër Cheikh sëñ Aliou Badara.
Mooy kër Cheikh.
Xam nga ni sëñ Ibrahima Dafay lu am solo.
Ndeysaan.
Ndax dañuy ba tey day fàttali ne man dama ci gis benn gis-gis bu doy waar. Mooy ni mag ñi dëkke woon wër sëñ Touba ci njaareem ci kër gu mag. Noonu la ñoom itam mag ñi dëkke woon wër maam Cheikh Ibrahima Fall.
Sëñ Mamour, ñu ngi siy ñëw léegi. Maanaam li tubaab di wax constat. Maanaam seetlu nga seetlu bu am solo. Ñu ànd ak waa régie tuuti rek. Teewlu waxtu timis bi te dellu si lu des ci waxtaan wi.
Ndeysaan.
Jotaay bi mbokk yi boo leen ko gisee mooy waxtaanee jëmm ju tedd di Soxna Astou Fall Ndiaye Ndiare moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Bis bu am solo bi nga xamante ni daan na ko def jëmale ko si waaye juróom wu tedd ji wa maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni niñ ko waxee def na ko ay at yu bëri, lu mat wala lu ëpp 70 at ba tey jii njabootam di soxna Awa Gaye, bàjjen yaa Awa Gaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom it di ko taxawu taxawaay bu am solo foofu ci Njaareem, quartier Kër Cheikh, di bis bi nga xamante ni ren incha Allah mu ngi dëppoog soxna Astou Fall Ndiaye Ndiare moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Bis bu am solo bi nga xamante ni daan na ko def jëmale ko si waaye juróom wu tedd ji wa maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam ngeen ni niñ ko waxee def na ko ay at yu bëri, lu mat wala lu ëpp 70 at ba tey jii njabootam di soxna Awa Gaye, bàjjen yaa Awa Gaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Moom it di ko taxawu taxawaay bu am solo foofu ci Njaareem, quartier Kër Cheikh, di bis bi nga xamante ni ren incha Allah mu ngi dëppoog gaawu bi ñu dëgmal, 7 fan si weeru mai, foofu ca quartier Kër Cheikh, di Makka, Makkatal Mukarrama, Makka looy looy ni ngeen ko déggee sëñ Ibrahima Ndim présenté. Dëkk boobu nga xamante ni fa la lépp xewee. Maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu fexee ba am barab boobu ngir lépp rek di xëy di gont di fanaan si ki nga xamante ni mooy sangam bu tedd ba di Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ni nga ko waxee sànq, di si ziar bu baax nag Baye Khalifa Fall Madior, di jàmbaaru Soxna Awa Gaye, di jàmbaaru ko Serigne Modou Mbend Fall, sëñ Amdi Modou Mbend, di jàmbaaru maam Cheikh Ibrahima Fall moom Baye Khalifa. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon sëñ Mamour, Njaareem quartier Kër Cheikh, fi nga xamante ni fa la bisu yaa Awa Gaye bii di amee, di bis bu màgg bi, Njaareem ak ni mu barkelee, rawatina foofu la di Makkatal Mukarrama, Makka looy lay Kër Cheikh. Nga am sànq lu seetlu bu yéeme boo si def, di ni Serigne Touba maanaam dëxalee magam ñi kër gu mag, noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall dëxalee magam ñi foofu lay di Makka looy lay.
Tubarkàlla sëñ Aline Badara, xam nga sëñ Ibrahima Ndim dafa dugg fu am solo. Ndax ni mag ñi dëkkee woon Njaareem noonu dafa jar ñu ngi fàttali ko, ndax bis bi kat fi muy amee mooy suuf si Cheikh Ibra sancoon foofu, moom ni mu ko waxee ci Màkka looy lay muy kër Seex.
Te doguma la, soxna si xam le na ne képp ku fa ñëw da nga yokk.
Waaw, ndax xam nga foofu moom bërëbu yokkukaay la. Tey kiñ koy defal itam moom sëñ Ibrahima wax na li mu doon ci Cheikh Ibra. Waaw, kon kay foofu moom yokk rek moo fa mën a am, leneen mënu fa am. Su ko defee nag ñu mën a ñu fàttali ne kon suuf soosu maanaam dafa jar di bàyyiwaat xel. Wax naa sëñ Ibrahima léegi bi ñu dugg si ne ko Njaareem jot nañu di ko waxtaane saa su ne, surtout nag tey nga xam ne mën naa leen occasion la ci bis bi ak ki ñuy defal bis bi, nga xam ne moom ci biir kër googu la xam, ndax foofu la defee léppam. Loolu rek day wane ne kon suuf si bërëb boobu mooy ban bërëb. Xam nga Cheikh Ibra dafa doon sëñ Tuubaa ci lu bëri loo xam ne daf ko ci roy. Ci misaal benn mooy bi sëñ Tuubaa ñëwee Njaareem 1912, ku ne xam na ne la sëñ bi jógee ci yéen ñëw Njaareem. Bi mu ñëwee dëkk fa, mag ñi dëkk wër ko. Xam na wax nañ ne boo demee fi ne tey ba tey kër mag ñaa nga fa. Sëñ Balla Coro amoon na fa kër, sëñ Issa Dieng amoon na fa kër, sëñ Mandumbe amoon na fa kër, sëñ Mor Mbay Siise, sëñ Ndiasse Siise baayam amoon na fa kër. Noonu lañ dëkkee woon wër ko. Ndax daa nga dégg ci taarix booy jàng wala booy gëstu dañ lay wax ne la bis sàngam sëriñ bi yónni sëñ moom lu ñu jóg daga ne ko demal wol ma diw. Xam nga kooku dem mu dem këram wooyi ko. Bis sàngam sëñ bi woo na Baye Kala Sëy Sadikh wala Baye Mbacke Diouf ne ko demal wol ma diw. Ñooñu ci mag ñi gone ñi ñëwoon ci sëriñ bi lañ bokk. Ñi nga xam daan nañ leen yónni ay bërëb. Cheikh Ibrahima Fall tamit noonu la dëkkee woon Njaareem, mag ñi wër ko. Tudd na fi léegi fu mel ne kër sëñ Maam Mor Ndim, seen maam, ak ñeneen ñoo xam ne. Waaye man sëñ Ibrahima wax naa keroog Baye Khalifa Fall Madior, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di jàmbaar dëgg, ku bëgg Cheikh Ibra, bëgg sëñ Modou Mbenda. Waaw, sëñ tubaarkàlla sëñ Amdi Fall Modou Mbenda, di ziar bu baax mbooleem njaboot gi yëpp. Waaye dama ko wax keroog na ko man dama gën a yéem mooy dama gis mag ñi ni leen Cheikh Ibra sancaloon keroog, maanaam ay jamono. Fi ne ba tey boo demee yenn jeexital dañ fay des. Sëñ Ibrahima mi tey boo àndoog moom dugg ak moom ci koñ yi daf lay won na la kii këram fii la tàmbaloon, fii la yem. Ndax man maa ngi fay xam naa suuf sa fa maam Banna Wade dëkkee woon, fa Baye Cheikh Tall Galo dëkkoon, fa maam Mun Njaay Jum dëkkee, Mut Lamin Jum. Ñooñu nga xam ne ci mag ñi toppoon Cheikh Ibra lañ bokk. Ba ci ña dëkkoon ak Cheikh Ibra ca Mirina, nga xam ne kër maa Ibrahima Kanak, foofu yëpp boo fa duggee ci koñ boobu. Waaye fàttaliku ba tey ne boo ñëwee Njaareem taxaw ci kër Cheikh Ibra gi, su ma juumu mel na ne kër sëñ Njaay Roqee ngay jàkkaarloo. Defe naa ba tey ak njabootam am nañu fa nekk. Boo xoolee ci sa wet nii, sëñ Saliou Fall dendal, mbedd dox digganteem ak sëñ Mame Mbaye Lo, defe naa su ma juumul.
Est-ce que
Nga dox ci ginnaaw mbooleem njaboot gi yëpp dëkk ba ci fi sëñ Modou Fall benn dëkk, foofu yëpp ay magi Cheikh Ibra ñoo fa dëkkoon. Te ñooñu seenu njaboot ñi ngi fi des tey ba tey.
Ci lu wër.
Te itam ku Cheikh Ibra defar foofu la la defaree. Ndax Cheikh Ibra na nga xam ne ay catégorie la yoroon. Ñii Ndar lañ ko toppee woon. Ba mu nekkee Ndar Diggante Ndar ak Gànjool. Ñooñu kuñ ciy tudd ca mag ña nga.
Mooy wërngal bu njëkk bi.
Waaw, Ndar ak, waaw, groupe bu njëkk ba.
Groupe bu njëkk ba.
Ndar ak Gànjool moom kuñ ciy tudd ca mag ña nga.
Ndeysaan.
Li ko dalee diggante Ndand.
Ñamal ñu si ñaar.
Waaw, Ndar ak Gànjool. Waaw, xam nga Ndar ak Gànjool moom mën nañoo wax ku mel ne Sëñ Atumaan Jóob rek.
sëñ Baaw. Waaw.
Tudd na ko léegi. Foofu la jébbaloo. Sëñ Babacar Ndaw foofu la jébbaloo.
Baye Cheikh
Sëñ Njaay Baye foofu la jébbaloo. Waaw, ak ñeneen, sëñ Mafal Ñang ñoom foofu lañ jébbaloo.
Ndeysaan.
Ñooñu mën nañoo lim 20 ak lu topp ñoo xam ni Ndar lañ toppoon Cheikh Ibra. Diggante Ndar ak Gànjool ci groupe bu njëkk ba.
Ci groupe bu njëkk ba.
Mu jóge fa ñëw Ndande ak Thiès, diggante boobu it gis nga Ndande sëñ Ablaye Yakhine fa la jébbaloo, fa la tarbiya. Thiès sëñ Moussa Ñang Kollu fa la jébbaloo. Njaareem boo ñëwee ñim tudd ni ku mel ne ñi nga xam ne tey mën naa leen ci guur bu mujj bi lañ bokk. Waaw, wuur bu mujj bi nga xam ne ñi mujj ci Cheikh Ibra, am na ñooñ sax bi Cheikh Ibra dem wàcc guñ ci daara ji. Waaw, am na ñoom bi Cheikh Ibra dem sëñ Modou Moussa Fall, ndax diw am na ngërëma Yàlla wàcc naa ko, diw am na ngërëma Yàlla wàcce naa ko, diw am na ngërëma Yàlla wàcce naa ko, diw ak diw ak diw am nañ ngërëma Yàlla, waaye Moussa Fall dana leen wàcce. Xam nga loolu bokk na ci ba Cheikh Ibra tàggoo. Kon loolu day wone ne kon foofu ci njaareem dama wax sëñ Ibrahima ne ko dafa jot ñu di fa waxtaane foofu.
Ci lu wër.
Ndax li ñuy indi fii Ndakaaru fii di fi waxtaan, di ko yóbbu ci biti réew dafa waxtaane, di ko yóbbu fële ci àddina bi, lépp njaareem la xewe. Lu daane nit ci àll bi rek njaareem lañ ko la xewe. Kon njaareem jot na ñu càmbaraat dëgg-dëgg. Tey nag suñu borom taw feexal nanu ba ki ñuy waxtaane tey njaareem la juddoo ci biir kër Cheikh Ibra, ndax defe naa wax naa léegi na la booy juróom bokk na ñi mujj ci Cheikh Ibra, soxna Njaay Njare. Suñu borom defal ko tawfeex it mu bokk ci ñi mujj ci Maam Saliou. Waaw, ndax keroog sëñ Daam Abdourahmane Lo ci firnde rek, soxna Njaay Njare moomu la sëñ Saliou Fall joxoon reer bi sëñ Daam Abdourahmane Lo war a reer bu taxawu see sëñ Saliou Fall.
Ndeysaan.
Sëñ Saliou Fall, maanaam soxna Njaay Njare la sëñ Saliou Fall jël reer bi sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ko war a taxawu si, ndax bis bi guddi gi mu war a wàcc liggéey, ki ko war a taxaw si reer bi mu war a reere moom jox na ko soxna Njaay Njare.
Est-ce que
Waaw, loolu la de.
Kéemaan
Moo tax nag njare nag moom xam nga ñoom ñi ngi xam nga njare moom ay bagage kese la.
Kéemaan la.
Njare moom sëñ Ibrahima xam naa yaa ngi ci gën a kii daa mel ne.
Ndeysaan.
Waaye njare moom ñi ngeeg dara moom.
Ndeysaan.
Waaw, xam naa buñ paree dañuy dem fatoog bàjjen rek.
Mën na ñàkk moom kañ bàjjen Awa Gaye ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon ñu waajle ko bis bu màgg boobu nga xamante ni mooy léppam. Te dégg nga ni mu ko waxee moom yaa Awa Gaye, bis boobu képp ku fa ñëw da nga yokk ba xam ni yokk nga ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bis baa ngi noonu, ñu waaj ko bu baax a baax. Soxna Sangoog soxna Su Fall, dundam gépp nga xamante ni si dig digal boobu la ko def di njaareem, nga xamante ni lu bare teew na ci kanamam, fekke na ko. Waaye loolu it may ko it ba maanaam liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu bokk si ñi ko njëkk a génne biti réew. Maanaam yóbbu na ko fu mel ni Gabon, yóbbu na ko fu mel ni Côte d'Ivoire ak yeneen dëkk yu dul noonu. Sëñ Ibrahima.
Waaw, loolu luñ ko fàggul la. Luñ ko fàggul la. Ndax bàyyam bu tedd ba maam Cheikh Ibra da ko waxoon ne yaa may jokkul fu moom fu munta yegg.
Ah.
Yaa fa yeggal.
Ci.
Soxna su matériel loolu. Li tax Serigne Touba Xaadimu Moustapha doon gi ko maam Cheikh Ibra roy doon na ko bàyyi dara.
Cey.
Soo xoolee Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké Xaadimu Rasuul lam def ci bitim réew ci yoonu murit, loolu soxna su Fall maam Cheikh Fall def topp ci ginnaaw. Bu fekkoon ne dafa am doomu Cheikh Ibrahima Fall ju góor ju jóg topp sëñ Mourtala, kon day mel ni góor gu jóg. Waaye yoonu murit mboolem tarixa yi ba mu jeex moo ci am ñaari drapeau, moo ci am ñaari xalif général, muy xalif général de Mouride ak xalif général de Baye Fall.
Dëgg la de, ci lu wér.
Muy drapeau càng ak drapeau njaam
Njaam Fu sang gi egg rek njaam egg fa.
Waaw. Drapeau sang bi Ak drapeau njaam gi.
Te kat man doguma la sëñ Ibrahima, waaye li ma gën a yéem, li tax ma xam ne Cheikh Ibra bokku ci, mooy la ma waxoon sëñ Modou Moussa Fall, càng gi ak njaam gee fi ne.
Waaw. Waaw.
Jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi.
Waaw.
Soo ko defee dem ba seen njaam gi moo la gën a càng gi. Waaye man li ma gën a yéem mooy man xam naa ñi ne ci càng gi ñëpp a ngi wàcc dem ci njaam gi.
Ci lu wér.
Waaw.
Am na ne koo xam ni moom koroog dama ko woo téléphone na ko lu tax sëñ bi yow comme que kilifa nga bàyyi ñu ci càng gi, bàyyi ñu ci njaam gi te dem càng gi.
Ci njaam
Mu bind ma message na ma njaam gee dox.
Waaw.
Yow
Dëgg daa nga doon
Waaw.
Ndeysaan.
Léegi mu ñaari drapeau yooyu. Kon bu sëñ Tuubaa jógee jëm bitim réew, kii toppee dama Cheikh Ibra Fall yebalaat muy jaam bi topp ci sang bi. Ndax Sëñ Tuubaa taxaw rek Cheikh Ibra Fall dem fa.
Ndeysaan, ci lu wér.
Kon bu fekkoon ne doomi maam Cheikh Ibra Fall ju góor dafa jógoon di def loolu lii, Kon moom nam koy gisee mooy xëy na muy dina mbagg sëriñ bi.
Ndeysaan.
Waaye jigéen a cee topp ba ñëpp xam ne Cheikh Ibrahima Fall wàcc na boppam.
Dëgg la, ci lu wër.
Noonu la àddina bi noonu lañ ko tënkee ñoom ñaar. Soxna Astou Fall fi mu yeggale yoon Baye Fall ci bitim réew.
Ndeysaan.
Ku dul moom kër Cheikh Ibrahima Fall defoo ko.
Dëgg la, ci lu wër.
Ndax ba muy dem booba Côte d'Ivoire defe naa moo rawoon France ci Afrique.
Dëgg la. Ñëpp fa lañ daan jëm koy.
Gabon.
Moo Gabon.
Booba dem yombul.
Dëgg la.
Ci la Soxna Astou Fall tàmbali di dem. Maa ngi fàttali ko yoonam bi mu mujj bàyyi ko Gabon, bi mu dikkee benn tiset la ma jox.
Ndeysaan.
Benn tiset la lem jox ma ko.
Ndeysaan.
Soxna si defoon nag jëmm joo xam ne sëñ maam lépp la doon sàkku ci maam Cheikh Ibra wala loo doon xool ci moom, boo dikkee ci moom gis ko. Dañ daan faral di wax ne waxtaane Soxna Aïssatou Fall day gàcceel ñenn nat ci yoon bi, ndax soo waxee mbaaxam mu tiim góor, soo waxee jëfam it mu tiim góor. Te moom loolee lépp da ko doon ne woon ci waajuram tedd ba rek, maam Cheikh Ibra. Daan na waxit ne moom kat maa ko ëppale maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra.
Soxna su daan na wax ne li ma yor yoru ko,
Ndeysaan.
noo bokk ndey te maa ko gën bàyyi.
Est-ce que waaw.
Ndeysaan, lu rëy ngi noonu.
Ah, daan na ko wax. Loolu lu baree bare ku miin, ku ko miin rek moom daa nga dégg loolu.
Ndeysaan.
Soxna su ñoo bokk ndey te maa ko gën bàyyi.
Ndeysaan.
Dëkk bi ñu nekk di Ndakaaru it ba fi kër jafee la fi am kër.
Dafa am kër.
Ak ay jàmbaar.
Moom soxna su Waaw, ah.
Ma ne ak ay jàmbaar.
Daa.
Ndeysaan.
Waaye mel na ni nag soxna Awa Gaye mii mu fi bàyyi tey, ñu muy taxaw bis bu am solo bi ni ñu ko waxee. Ren juróom-ñaari fan la si weeru mai ca Njaareem. Dinañ dig si programme bi incha allah, ñàkkul ni moom la ñuy tëjee. Moom mel na ni mujjewul puso bi mu maanaam mu réer. Doon jàmbaar yi soxna Astou Fall. Teg tànkam fa waajuram tegoon tànkam. Di ko liggéeyal rek ngir dab ndab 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 ndab.
Doguma la si Alioune Badara, waaye damaa gis li mu wax ci biir waxam ne Mbàkke Kajoor gi nga xam ne moom moo fa def ne nee mu mel tey. Yeesalaat bërëb ba Cheikh Ibra Sukkoon jébbal sëriñ bi muure ko.
miire ko.
Wa miire ko, waaye même tamit njare fa nga xam fa lañ denc Maam Modou fa roqee. Moom it soxna Astou Fall moo ko def nee mu mel. Barab bu maam Seynabou Ndiaye bii tam moo ko def nii mu mel. Ba tey tamit tànk yooyee soxna Awa Gueye mii tànk yooyee la jaar. Ba tey ndax ñun dem nañ ci barabu Cheikh Ibra, waxtaan nañoo ak ña fa ne.
Ña fa nekk.
Xam nañ lam fay def ak la nga xam ni tey Ma ngi leen koy war lool.
moom la leen war lool.
Loolu
Soxna Awa Soxna Awa ak fàggu dañ koo fàggu.
xëy na du ko mën a wax, waaye nag loolu moom
Ndax ba mu jox yaayam addiya, mës sa nangu loo xam ne joram xam muy joxe.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Moom Soxna Awa lu mu mës a yët waaye gi mu jigéen mu ci addiya rek, boo ko toppee fàcc na soxla sañ ko doon sañ ko doon doyee.
Ndeysaan.
Bu dee màggalu Mbàkke Kajoor gi mu daan def la soxna Awa Gaye doon indi ci addiya, dana màggal màggal gi ba des. Waaye gërëm it daan na wax ne sémb leen rek bu Awa dikk lépp baax.
Est-ce que La ilaha illallah.
Ndeysaan. Moo tax ci ñaanam de yàlla nañu addi yomb rek lay wax.
Amiin amiin.
Moom la ak ñaanam nañu addi yomb rek.
Soxna Awa addiya ji mujj indi, nga xam ne wàccaayu Mbàkke Kajoor gi ñoo ngi ci bis bi mu dikkee ka soxna su ëgsi ci kër gi, daa mel ni ko xamoon ne ndeyam jaa ngi wàcc kër maam Aram Pate Jóob la wàcc.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yeewal soxna si nag woo xamante ne bi ñëpp a ko yéem, am lu mu ca boole.
Allahu akbar.
Soxna si daan na wax ne sama ginnaaw de tiituma ko, fa ma jëmee tiituma ko.
Allahu akbar.
Kon xamal na kon doom ju baax ji dana matériel lépp.
Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér.
Dana matériel.
Yan kàddu ngay tàggoo, sëñ Ibrahima?
Sanaa di xaaj kontaan rek.
Ndeysaan.
Kontaan bu baax. Di ñaanal
Te du bokk waaj bés bi.
Place bi mu nekk, rajo bi ak télé bi, sama borom yàlla yokku leen te sàmm leen. Ñu bokk waaj nag bis bi. Noonu ko soxna si wootee. Bisu paju aajo la.
Ndeysaan.
Moom soxna Astou Fall moom daan na wax ne ku ma defal sama bàyyi lay fay léegi, ku ma merloo yi sama bàyyi duma léegi.
Est-ce que yàlla nañ ko jëfal.
Kon nag yàlla na ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam.
te bañ koy
Ndeysaan.
Te ñu fekk ak tal yéen tamit leen sant bu baax sëñ Aline Badara Ndim, suñu doomi baay, di sant bu baax sëñ Mamoun. Moom day nëbbut rek, waaye ku baax la.
Kéemaan la.
Di ko gërëm bu baax.
Waaye nag dina feeñ de, incha allah.
Sëñ Xalifa Fall Madior.
Ndeysaan, waaw.
Moom itam suñu mag la, ku baax la. Sonn na lool ci yoon wi. Waaye lu baax rek la bëgg.
Lu baax rek la bëgg.
Lu baax la bëgg.
Waaw.
Kon ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm. Leen baal àq.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima. Xam naa ni sëñ Mamour, foofu la ñuy wàccee. Yaa Awa Gaye, dégg nga li mu wax si moom. Di jàmbaar goo xamante ni teg na tànkam fa waay juróom tegoon tànkam. Di taxawu bis bi nag taxawu bu am solo. Te it képp ku fa ñëw, incha allah, gaaw suñu borom dina faj saajo, ndax alquran a nga fa. Bu ñu xëyee ñetti daara yu bokkul dinañ fa ñëw wàcce fa alquranul karim. Bu soobee Yàlla, bu ñu demee ba bernde yi moom, xam nga ne jotaayu murid moom, maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam da daan xëy kër gi moom saa yi di kii Waa dabe ndab mu kon bernde yaa nga fa.
Dabe ndab rek. Dabe ndab rek,
Waaye lu jëm ci wàllu sikkar ak waxtaanee maam Cheikh Ibrahima Fall, waxtaanee Soxna Su Fall, waxtaanee pakk bu barkel boobu, loolu yëpp incha allah ànd seeg sëñ Ousmane Diagne Mbawar si wàllu sikkar si, moom it di jàmbaari Soxna Awa Gaye, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Loolu yëpp kon mbokk yi, bu ñu teewee si bés ba, dinañ si mën a dundaat si maam Cheikh Ibrahima Fall, dundaat si Soxna Su Fall, dundaat si Soxna Awa Gaye si bis bu am solo bi nga xam mu ngi koy defal waajuram, sëñ Mamour.
Tubarkal sëñ Aline Badara, xanaa di santaat bu baax rek sëñ Ibrahima Ndim, du sunu mag, sunu kilifa, moom ñu bokk bàyyi, bokk maam, bokk lépp. Di sant bu baax a baax tey ñaanal na Soxna Awa Gaye sunu borom yàggal ko fi. Xam nga moom daan wax ci moom du yomb, ndax am na loo xam ne su koy jëf da koy jëf rek te Yàlla ak Cheikh Ibrahima way juróom tax, moo tax de su ko sañ a wax. Waaye jàmbaar dëgg ngi noonu, day ku ñime addiya, koo xam ne xam nañ ko bu wér, ndax du lu ñuy gis ci bët, ci suñu bët ci moom. Waaye ñun xam nga sëñ Aline Badara, xam nga ne lu bëri ci buntu kër Cheikh dañ fay dugg ngir di gëstu ak di yaatal suñu jotaay.
Ci lu wér.
Waaye fu ñu dem rek ak lañ ñuy wax ci jëfam ak ci jikkoom. Waaw, loolu seereel nañ ko ci ba ci kanamu sëñ Cheikh Jëmb Fall. Waaw, seere ko itam ba ci mboolem ñi ne ci barabu Cheikh Ibrahima ñëpp.
Ak ñi mu bokkal maam
Cheikh Ibrahima Fall ñëpp seere nañ ko. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax, ba bis bi mu yàgg koo taxawu bu baax a baax a baax, am ci ngërëm ci barke Serigne Touba ak waajuram. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Idrissa Diop, moom mi nga xam ne ku ko tudd tudd soxna Astou Fall, moom itam soxna Awa Gaye di waajuram di léppam, seen waajur bokk soxna Astou Fall. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom doolu ko fa yàggal. Moom ku bëgg maam koo xam ne saa suñu gisee wala bu ñu déggee rek, xamatu néewatut ci boppam, mi ngi ci ñun. Ñu taxaw bu baax a baax, moom tam di jàmbaar saa su ne bëgg Cheikh Ibra loolu. Di ziar bu baax a baax nag Baye Khalifa Fall. Baye Khalifa moom macha allah, moom kenn mënu koo wax. Dañ koy banoon rek, moom Cheikh Ibra lañ koy boole.
Ko ak Cheikh Ibra.
Waaw, ak sëñ Amdi Modou Mbenn mi nga xam ne ndeysaan su ma ko Mënu ma Khalifa man nag la bëgg.
Mooy léppam. Ndeysaan.
Saa bu ma gisee Baye Khalifa sama xol day say sedd guy. Waaw, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal bu baax a baax. Di ziar bu baax a baax mboolem nag njabootu Baye Cheikh Ndaw gi yëpp, surtout ñi nga xam ñi ngi bàyyi xel ci njaareem, ndax xam nga soxna Asu, Baye Cheikh daf ko bëggoon lool ba tuddee na ko doom sax. Waaw, tuddee na ko. Am na soxna Asu Ndaw moo xam ne soxna Asu Fall la ko tuddee. Di ziar baax sëñ Amdi Ndaw xalifa bi, sëñ Fallou Ndaw, sëñ Basiru Ndaw, sëñ Asan Ndaw nekk fii ci Dakar, ak sëñ Asan Ndaw Serif, sëñ Modou Ndaw, ñoom ñëpp di leen ziar baax. Di ziar baax mbooleem njaboot gi yëpp nag, di ziar baax waa kër Baye Mbaye Gaye nag, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Gaye, sëñ Ablaye Gaye, soxna Binta Gaye, ñuy taxaw soxna Awa Gaye rek. Waaye nag ñoom dañoo yàgg ak soxna Astou Fall. Waaw, tubaarkàlla macha allah, di ziar ñëpp, sëñ Aline Badara, di jaajëfal baax mboolem ñi ñu àndaloon ci liggéey bi yëpp nag. Waaw, sant nañ bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ Maamo, kaddu yi am na solo, waxtaan wi am na solo lool. Sëñ Ibrahima Ndim, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, di ñaan sunu borom tànk yi la jëlee njaareem ba fii si Ndakaaru wala delluwaat mu doon tànk yu sedd tey te doon tànk yu barkeel, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Ziar bu baax a baax nag soxna yi nga xamante ne ñoom nga àndal nag, xam naa ne ñàkkul ni sax di nga leen lim di sunu soxna yi nga xamante ne ñoom la ñu jàkkaar lool ak sëñ bi nga àndal nii ci wàllu woto bi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Waaye te ziaraat bu baax soxna Awa Gaye. Kon woo na ñëpp ca njaareem niki nag kon gaaw bi ñu dëgmal juróom-ñaari fan si weeru mai, ñu ànd sant ñaan si barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu aaju yëpp faju, ñu yàgg di ko taxaw, di ko ñaan mu yàgg fi loolu tànd ak mboolem ñu koy jàppale nag si bis boobu, muy njaboot geek ñi nga xamante ne rek ñoom la bokkal soxna Astou Fall. Kon ñu ngi koy ziar bu baax a baax, bàyyi Xalifa Madior ni nga ko waxee, duñ ko fàtte benn yoon. Ziar leen di ñaan sunu borom képp ku teew si bis boobu, Yàlla na sunu borom faj saajo. Ziar bu baax Serigne Mbacke Seck mi nekkoon si wàllu caméra yi, ziar bu baax Serigne Lamine Ndiaye mi nekkoon si son bi ak vidéo bi. Waaye te nuyu bu baax ak ziar ki nga xam ne rek mooy Assane Fall mi nekkoon si wàllu réalisation bi, Serigne Mor Xarma Baye.